Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 2 fan ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru janvier ci atum 2022. 2 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Li ñu ciy tere wacandiku moom àllarba mooy ko ca watu, wala ko ca tàggoo, wala ko ca sangu, wala ko ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma texe ci àjjana ak mucc ci sawara. Allahumma inni asaluka alfawza bil janna wan najaata min an naar. Xaddisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji xarañe alquran dina ànd ak mbooloom malaaka yu tedd yu baax ya, waaye it kiy jàng alquran di ko ijjantu sonn ci dina am ñaari yool. Xaddis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almaahiru bilqur'ani maa safrati alkiraami albarara walladi yaqra'u alqur'ana wa yatata'tahu fihi wa huwa alayhi shaaqun lahu ajraan. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 14 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 38 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 38 simili, timis 6 waxtu wu tegal 55 simili, gee 8 waxtu wu tegal 6 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 29 simili, di so 6 waxtu wu tegal 51 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.